Salaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi leen nuyoo fi ñu leen daan nuyoo fii ci seen télévision Lissa TV. Tey nag ñu nekk fii ci Géejawaay, dalal benn ndaw bu nekk fii ci réew mi, dëkk Sénégal, doon liggéey fële ca King Fahd Palace, bokk ci ndaw ñi nga xam ni dañ leen a wàññi. Tey mu ñëw fii bëgg a fësal naqaram, bëgg a wax ak askan wi, bëgg a wax ak le président de la République Macky Sall. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokki Dakar, mbokki Géejawaay, di leen ziar bu baax, di leen nuyu, leen jox seen wàccuwaay, di ziar waa Lissa TV mi fi dalal, di remercier ñi fi liggéey ñëpp, ay ndaw yu am Pastef sax, di remercier monsieur le directeur. Wax dëgg Yàlla, di kontaan ci liñ ma dalal fii, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Yombul nag, mais fexe nañ ba def émission bi daal. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñëpp.
Waaw, monsieur Alassane, dañ leen gis ngeen doon liggéey ca King Fahd, jékki-jékki corona bi ñëw, gars yi am nañu def ak yéen, mel ni dañ leen a wàññi, liggéeyatu leen foofu. Loolu la moo ko waral? Lan mooy problème bi?
Problème bi nga question bi am na solo, question bi nga questionné am na solo. Boobu ba léegi nag ñi ngi liggéey presque ça fait des années. Ñoom ñii def nañ fa 30 ans, ñi def 25 ans, ñi def ay at. Dañoo xëy xëy rek ñu ne ñu Covid bi. Bon, ñu góorgóorlu liggéey ci presque 2 mois ci Covid bi, ñu toog, xëy xëy ñu ne ñu dañuy dem toog parce que mëntuñoo fay, mëntuñoo fay. Ñu dem toog, ñu fay ñu 50 %. Boobu ba léegi ñu ngi ci daw, di ci daw, di ci daw, di ci daw, ba mu yàgg ñu xëy xëy un bon jour boole ñu ak huissier. Huissier bi di wër kër jàmbur yi pour ñu signer ko licenciement. Waa ji ne dafa dem ba finalement mënatul fay. Loolu nag moo ñu jaaxal ñun ñëpp fu mu nekk nii. Ça fait presque 2 ans et quelques ñu ngi toog. Am na ñuy liggéey nag, am na ñuy liggéey, am na ñuy liggéey, waaw. Boobu ba léegi nag ñu ngi toog. Bon, kenn waxuñu dara. Nee nañ dañoo licencié presque 80 lañ, 100 et quelques ñoo toog, ñu leen fay 50 %. Mu metti trop nag actuellement, trop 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 actuellement. Di xaar nag, bon, son excellence monsieur Macky Sall mu def ci ay jéego, jéem a xool nu mu ñu dimbalee, parce que ñun ay ndaw lañ, yaakaaruñu dara lu dul hôtel ba fa lañ nekk pendant des années. Nag metti na trop.
Leen Covid moo taxoon ñu wàññi leen, parce que pandémie moo ñëw, liggéey bi, liggéey hôtel bi taxaw, doxatul, ñu wàññi leen. Mais xam bañ leen wàññi, am na loo xam ni waxoon nañ leen ko, ne leen bu Covid bi jeexee dinañ def ak yéen nii, wala da leen wàññi noonu rek, wax ñu leen dara?
Dañoo xëy rek ñu wàññi ñu, wax ñu nu dara. Dañoo xëy rek ñu wàññi ñu. Dañ dem leen toog, ñu toog presque 6 mois, ñu xëy xëy licencié ñu comme ça, waxuñu nu dara. Dañoo xëy xëy ne mënatuñoo fay, affaire boîte mënatul dem. Waaw, xëy xool ñi leen neex ñu wàññi leen, ñi leen neex ñu bàyyi leen ñu liggéey. Loolu donc moo ci am actuellement. Ñu toog toog mais ak ñu licencié ñu ni comme ça. Am na ñoo xam ñu ngi toog nag, ñu ngi leen fay 50 %. Waaw, wax ñoom daal waxuñu nu dara. Dañoo xëy xëy rek ne ñu licencié nañu comme ça nii, mëntuñoo fay.
Léegi li ngeen toog ci Covid bi yëpp liggéeyu leen, dañ leen ko daan fay wala daaw ñu leen fay?
Daan nañu fay 50 %. Xam nga nit koo xamante amul salaire, amul dara, nga wàññi ko di ko fay 50 %, 50 % du dara. Da ngay dem banque, ñu viré la ko banque, banque dagg la. Am nay temps nag, bon, délégué yi négocié nañu ko banque. Bon, di remercier wàlla Véronique Ndour bu baax a baax, secrétaire général CNTS, parce que def na ci ay jéego yu baax. Dem waxtaan ak banque, ñu toog ay quelques mois dagguñu, presque 6 mois. Mais banque tamit aussi boo ko yoree xaalis du continuer noonu, forcément après da lay dagg, da lay dagg.
Mais yéen a ngi ci doon def ay démarches, dem ngeen ci ay tribunal, def ci ay démarches yoo xam seen avocat yan jéego la ci dox?
Def nañ ci ay sitting yu bare bari bari bari, def nañ ay sitting yu bare bari bari bari, organisé nañ, woo nañ ñëpp ñëw toog, ñu def ay marche, dem nañ ba buntu hôtel ba jooytu foofu, fu ñu xam fu ne dem nañ fa. Dem nañ inspection travail. Bi ñu demee nag, liñ fa mujjee jël mooy ñoom ñu ne dossier bi mënuñu ko àtte, te ñun rek foofu la ñuy yaakaar, inspection travail fi nga xamante ni fa la ndaw yi réew mi ñëpp ñuy liggéey sukkandiku. Ñu dem fa, ñu ne ñoom mënuñu dara ci dossier bi. Kon am na lu nekk ci dossier bi, nekk ci dossier bi, nañ ñu ko wax ñu xam.
Mais instant yi, jamono ji, lan ngeen bëgg? Bu ngeen sañoon ñu jëlaat leen ngeen liggéey, wala lan ngeen bëgg?
Waaw, jamono ji bu ñu sañoon ñu liggéey, mais actuellement foofu mënatul, liggéey mënatu faa nekk, parce que hôtel ba nu mu meloon melatu ko. Ñëpp ngi jooy, même ñuy liggéey sax actuellement dañuy jooy, mais ñemewuñu wax. Ñu ngi jooy mais ñemewuñu wax. Dafa metti actuellement, kenn ñemewul sëqat, kenn ñemewul wax ci ay borom kër yi nga xamante ni fa lañ nekkoon pendant des années daan seen doole.
Dafa métti trop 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 trop. Lii son excellence monsieur Macky Sall dong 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 lañ ci yaakaar ci dossier bi mu wax ci, mu wax ci. Même bu fekkee mënut ñoo jël, mais ni ñu woo ñu négocier, ñu xool lañ fa am, ñu fay ñu ko. Mais da ngay xëy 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 rek ñu viré la benn 1 million wala benn 2 millions, fay la ko, ne la moom mooy say droit. Te koo xamante def na plus de pendant 25 ans, 30 ans, ay borom kër am ñoo xamante ne 2 ans moo leen dese ñu retraité, ñu boole leen ci licencié leen comme ça. Say droit yu bëri da nga koy perte, say droit yu bëri da nga koy perte. Fu ñu xam fu ne rek dem.
Léegi say kàddu da nga wax sa biir wax ne jëlaat bi mënta nekk, jëlaat mënta nekk. Est-ce que mës na leen ko proposé ba mës na leen proposé jëlaat wala mës na leen proposé leneen?
Non, boobu ba léegi kenn proposé wuñ dara. Bu ñu licencié ba léegi ñuy toog, kenn proposé wuñ dara. Suñu délégué ñoo ci nekk di dox matin, midi, soir, ñu ngi ciy dox di ci def ay jéego yu am solo. Mais c'est que nit moom fu ngay foofu bu ñu xamee foo jëm rek doo yegg. Actuellement nag, bon, di remercier délégué yi bu baax a baax, ñu ngi ciy def ay pas yu am solo, jéego yu am solo, mais mënu ko ñoo wax dara kenn fu mu nekk nii. Déglu rek lañ mën fu mu nekk nii ci ay borom kër. Métti na trop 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 ba fu mu mënti yem.
Yéen mosuñu leen a imposé waat ne leen da leen di jëlaat ngeen liggéey wala da leen fay seen droit ngeen dem?
Non, boobu ba léegi kenn woowuñu. Ça fait presque 2 ans ñu ngi toog di leen déglu. Ñoom dañoo jàpp ni fay nañu suñu droit, parce que nit mënoo ko fay droit am, doo ko woo négocier ak moom, wala nga woo délégué yi toog négocier ak ñoom. Dañoo xëy xëy rek ku nekk ñu viré la li ñu lay viré, nga dem banque ñu jël ko. Am na ñoo xam ne amuñu fa, jële wuñu fa dërëm. Imagine nit bu liggéey pendant 35, 30 ans wala 20 ans wala 25 ans wala 20 ans, nga xëy xëy viré ko benn 1 million wala benn 2 millions, ne ko mooy say droit, mu dem banque jëlee fa ay 100 000. Am na ñoo xam sax jëlee wuñu fa dara, parce que nit boo koy licencié da nga koy woo mu ñëw toog ngeen négocier, nga xool li nga koy fay lan la, mu xam lan la. Mais nga xëy xëy rek viré ko banque ne ko lii laa la fay, nga dem sa yoon. Boobu ba léegi nag ñu ngi toog, kenn waxuñu dara. Ça fait presque 2 ans ngi nii ñu ngi toog ci ay borom kër. Dafa metti. Fu ñu koy joytoo, fan lañ ko mën a joytoo? Fu ñu xam rek dem nañ fa, fu ñu xam rek dem nañ fa. Boobu ba léegi nag ñu ngi toog nii. Loolu moo waral chaque jour nee nañ leen dañuy ñaxtu, fu nekk dem nañ fa. Macky Sall donc, son excellence, moom dong lañ ci yaakaar mu prononcé wu ci dossier bi pour mën cee wax.
Ne nii boo amoon looy wax sa kilifa yi ñoo xam ñoo jiite hôtel bi, lan nga leen di wax?
Non, samay kilifa ñi fa nekk, ñooñu mënu mën a wax dara, parce que ñooñu mënuñu fa dogal dara, ñooñu mënuñu fa dindi, mënuñu fa def. Dañ leen fa teg rek, dañ leen fa teg nii rek di leen defloo. Muy directeur bu ba ci suuf, kenn ñemu fa jël benn décision bu jógewul ci kaw, kenn ñemewu ko.
Kon fi mu ne nii état bi daal, yéen fi mu ne ci état bi ngeen sukkandiku, état bi ngeen bëgg mu jàppale leen pour ngeen mën a régler waat seen problème.
Waaw, ñun état rek lañ yaakaar fu mu nekk nii. Ci état bi rek lañ yaakaar, son excellence, comme chaque jour li ma ko wax, monsieur Macky Sall, ci moom dong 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 moo mën a régler problème King Fahd Palace. King Fahd Palace, problème li fa am dafa bari, dafa bari. Li fa am lépp bu ñu ko naree wax fii la ñuy fanaan tey. Ba léegi nii kenn wax ñun dara dara dara. État bi rek moo ci mën dara, te état bi sax monsieur Macky Sall dong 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 lañ yaakaar ne moo mën a wax ni ci problème dossier bi, ñu xool nuñ ko mën a régler mu jeex. Ay nit soo demee ba bëggatoo leen, da ngay taxaw nga carrément bëggatuma leen, fay leen ñu dem. Mais lii yëpp dafa am lu ci rax, lii yëpp dafa am lu ci rax. Li ci rax mooy, xam nga lan, ñii dañoo ànd ak man camp bi, ñii ànd ak ñoo ak man. Ñi ànd ak man dañuy toog liggéey, ñi ànd ak man dama leen di licencier. Loolu dong la, ay affaire de clan moo fa am, clan rek moo fa am.
Kon daam ñoo xam dañoo ànd ak ñële, ñooñu leen jëlaat ñuy liggéey, ñu leen fay 50%. Yéen ñi nga xam da ngeen koo bañ, ñu licence.
Non, ñu ngi leen am na ñuy liggéey, ñu ngi leen di fay 100%. Mais actuellement ñi toogoon dañ leen woo ne leen ñëw leen, bu ngeen ñëwee ñu signé leen, ku nekk 3 jours ngay liggéey par semaine, ñu fay la ko 20% ak 50% yi nga yoroon mu nekk 70%. Koo xamante ni embauché la woon, nga fekk ko fi muy liggéey pendant lu mot 20 ans, nga ne ko da ngay ñëw, balaa nga ñëw liggéey da ngay toog signé ci papier comme prestataire, ñu lay fay 20% ak sa salaire ba nga yoroon mu nekk 50%. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ba léegi, ça fait 2 ans ñu ngi toog, ñu ngi leen fay 50%. 50% ci borom kër actuellement du dara. Ñu viré la ko banque. Am na ñoo xam bu ñëwee banque duñ fa jëlee dara. 50% dafa metti trop, xamuñu fuñ ko mën a joytoo. Ñun ñu ngi nii dañoo toog pour nga xëy sax, pour nga sant Yàlla rek, mais pour nga xëy sax régler say problème dafa metti. Nit moo mënul ñaan, gis nga gor mënta ñaan, mais dafa metti trop ba fa metti mënta yem. Suñuy doom yaa ngi jàng, da nga war a fay sa location, joxe dépense, lépp lépp lépp, mais foo koy jëlee? Dafa metti ci ay borom kër yoo xamante nga fekk leen pendant 30 ans, 25 ans ñi ngi liggéey, nga xëy xëy rek licencié leen comme ça nii.
Mais dafa metti.
Waaw, métti na trop. Waaw, comme état bi ni ko gars yi waxee, ngeen gëstuwaat peuple bi, parce que ni mu ko waxee ni métti na trop nekk borom kër, doon liggéey, yor njaboot, doon leen fayal seen jàng, war leen a dundal, doon liggéey ba yàgg ñu licencié la, loolu métti na trop. État bi maa ngi leen di woo ñoom it nuñ ci mën a jàppee ci gars yi ba ñu delluwaat seen place liggéeykaay wala ñu teg leen ci ay loxo yu wóor, nañ ko jéem a def, parce que Sénégal fépp a métti, mais nañuy jàppalante. Di ko wax comme ni mu ko waxee, di woo le président Macky Sall mu geesu askan bi, geesu leen bu baax a baax pour jàppale leen ci seen xeex bi ñu nekk. Fi ne ma la doon laaj tey, sa mot de la fin lan la?
Sama mot de la fin dafa am loo xam ne dama la koy ñaan rek, dama ko fàtte woon, ma fàttali ko gars yi, parce que ñun bañ fay nekk, dañ fa nekkoon ak ay tubaab, dañ fa ay tubaab ñoo ko yoroon, mu tudd Méridien. Mais ba Ablaye Wade ñëwee, son excellence moom it, monsieur président Ablaye Wade, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax, parce que tey jii lu ñu fa am rek Yàlla ak moom. Dañoo amoon avance tabaski, amoon préscolaire, amoon ay billets Makka, amoon 13e mois, amoon gratification, lépp lépp lépp. Ñi fa nekk nii actuellement ba ñëw, lépp lañ dindi. Kenn amatul dara, sa salaire rek kese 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 nga yaakaar, sa salaire kese nga yaakaar. Fu mu nekk nii dañu amoon ay avantages yu baax. Gis nga actuellement nii, boo musaan xëy da ngay dugg cafétéria ndékki, bu añ jotee nga dem añ, bu reer jotee nga dem reeri. Mais lépp dañ ko faa dindi, lépp dañ ko fa dindi. Bu ñu waxee ñu ne mëntuñ ko, mëntuñ ko, mais nit boo demee bu mënatoo, da ngay bàyyi nga jox ñi nga xamante mën nañ ñu gérer, parce que hôtel bi ñi ko bëgg moo bari, ñi ko bëgg moo bari. Mais ñi fa nekk nii ci tëj ko lañ jëm, hôtel bi ci tëj ko lañ jëm fu mu nekk nii. Sama mot de la fin nag di remercier gars yi bu baax a baax, di ñaan son excellence monsieur Macky Sall mu jàpp ci, parce que wax dëgg Yàlla borom kër lañ, sonn nañ booba léegi ñu ngi toog. Bon, loolu laay tëjee, di remercier aussi tamit waa Lissa TV bu baax a baax a baax a baax, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, kontaan nañ trop. Di wax waa Guédiawaye nañ ñëw, ñoom ñëpp ñëw nañ ñi ci jàpp. Lissa TV suñu moomeel la, ñun ñoo ko moom, na si ñëw, ñëpp ñëw jàpp. Jërëjëf.
Ah ok, jërëjëf monsieur Alassane, kontaan nañ trop, waxtaan bi am na solo, jaar na yoon. Di wax rek président na geesu gars yi, sonn nañ trop, ay borom kër lañu te affaire yi doy na waar. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm sama caméraman Cheikh Mbacke, di gërëm le directeur Moussa Meng, di koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm ñu jàpp ci liggéey bi ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon.